Am lu ma gis ci réseaux sociaux yi, xam naa ne lu garaaw la. Te nekk na li nga xamante ni dafa am, ndax bu amul woon nit ñi duñ ko def. Boo tàmbalee di connecté wu rek ci réseaux sociaux yi, nga gis góor ñi dugg bëgg a am sa numéro. Te góor ñu bari la, salaamaaleykum rek ñu ne la jox ma sa numéro, salaamaaleykum jox ma sa numéro. Te même boo leen ne man dama nekk jigéen juy sëy, je suis dama nekk ci buumu sëy, dañ lay naan loolu du ci dara. Te ci la ñuy tàmbale nag, commencé na di la envoyé ay awra yoo xamante ni boo leen waxee lii lan la, ñu ne la ñoom xaritu jigéen ñi nga xamante ni jigéenu marié yi la. Te dafa nekk loo xamante ni lu dangereux la, jigéen bu nekk di connecté wu guddi gi ci Facebook. Te dama ne jigéen bu nekk ci biir néegu sëy, bu guddi jotee yaa ngi connecté wu ci Face bi, sa jëkkër war na la laaj ne lan ngay def ci biir Face bi guddi gi. Te man sama xol dafa sedd, ndax guddi gi sama jëkkër ci boppam moom mooy jël di tontu samay message yi may am. Parce que sama jëkkër moom mooy sama manager, mooy sama coach. Góor ñiy def loolu dañoo d'accord ak jigéen ñi nga xamante ni jigéenu marié lañu, moo tax ñu leen di envoyé loolu. Bu guddi jotee ñu nëbbatu fee dem xooli ko ba pare, ñu jël ci ay numéro téléphone. Bu paree ñu tàggu seen jëkkër yi dañoo am xew, dañoo am baptême wala am ngénte, ci la ñuy daw tasek xale yu góor yooyu tëdd ak ñoom. Te yenn saay jigéen yooyu, jigéenu marié yooyu, ñoom ñooy fay xale yu góor yi di leen jox xaalis. Te dama leen laaj yéen góor ñi, lu tax ngeen nangu di tëdd ak jabaru jàmbur? Te yéen a ngi jooy ne dañuy tëdd ak seen jabar yi. Est-ce que xam ngeen ne li ngeen di def nii doon na baakaar boo xamante ni kenn du ko baale? Te yéen jigéen ñi nekk ci buumu, nekk ci néegu sëy, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jàppale seen morom yi pour ñu koy def, loolu seen gàcce la. Mën ngeen ko di nëbb seen jëkkër yi, waaye mënoo leen ko nëbb Yàlla mukk. Te xamoo leen li ngeen def nii, pour Yàlla jéggal leen, dangeen war a wax seen jëkkër yi li ngeen def ba pare. Te xam naa ne du ngeen mos a wax seen jëkkër yi li ngeen def. Bu boobaa dangeen di dee te dangeen di dem ak moom. Même boo tasee sa sëy, nga amaat beneen néegu sëy te waxoo sa jëkkër booba nga tasal li nga ko def, loolu dangay dem ak moom rek. Doo loolu kenn du la ko mos a jéggal, amul lu ñuy jéggalee ci loolu. Même booy ñaan Yàlla, même booy joxe ay cadeau sax, lépp loo ci def, loolu kenn du ko jéggale. Yàlla du la ko mos a jéggal. Loolu yooyu yéenay seet, soit ngeen confessé li nga xamante ni def ngeen ko seen jëkkër yi, wala ngeen bañ a wax li ngeen def seen jëkkër yi, ngeen deew ak moom dem safara,